Gis couleur plateau bi nga xam ne nag tey Thiongane moo fi jaar. Mu nekk koo xamante ni nii dafay promouvoir li nga xam ne moo di mode africaine. Moo tax tey ñu dalal ko fi, nar a waxtaanee ci li nga xam ne moo di tabaski bi. Waaye nag tungu ne du teew ñi nataal. Bëgg nañ, Thiongane, balaa ñoo dugg ci mbirum tabaski bi, nga wax ñu yow yaay kan, fan nga jaar tey ji ba mën a yegg si fii nga yegg si tey.
Waaw, maa ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, di kontaan aussi ci invitation bi. Waaw, Thiongane de benn taalibe la rek, taalibe Cheikh Ibrahim, nekk benn koo xamante ne mu ngi juddoo ci benn village ci Fouta, ñu koy wax Seedo Sebbe. Voilà, fa laa juddoo, mais Dakar laa yaroo, fi laa màggee, fii laa jàngee aussi. Li ma jot a jàng ci stylisme yëpp, fii laa ko defee. Voilà, ma jaar ci atelier, def atelier ba jóge fa. Après daal di dem pour gën a professionnaliser liggéey bi, ma dem def école stylisme, parce que atelier moom ak école pratiquement, xam nga, bokkul. Parce que atelier amul benn programme ni ngay jàngee foofu. Mais Yàlla dogal ñu jàng ci foofu ba jóge fa. Après dem ci école yi, daal di def stylisme. Biñ ci jógee aussi, ñu dugg ci biir Sénégal di def ay recherche, di xool ci, maanaam di xool ñun sono li ñu xam ak li nga xamante ne moom moo nekk ci biir dëkk bi, lan moo ci aw ci yoon ak lan moo awul ci yoon. Yooyu yëpp def nañ ko. Dem nañ ci dëkk yu bare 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 bari, fépp foo xamante ne am nañ yaakaar ne ay ñawkat ñu ngi fa, ay borom xam-xam.
Dem nga Ngaay Mexe?
Dem naa Ngaay, waaw. Xam nga, dem nañu fa xool li fa jot a am ci liggéey. Bi Yàlla dogalee loolu am ba pare, après ñu créer suñu benn tur rek ci instant boobu, parce que moyens yi amul woon pour ñu ibbi structure bi. Ñu créer tur bi, dem protéger ko, muy mode africaine couture. Léegi ci loolu, après ñu delluwaat ci village bi. Bi ñu delloo ci village bi aussi, essayé nañ ibbi fa école, mais Yàlla dogal ñoom aussi xamuñu ko bu baax, xamuñu jigéen. Xam nga, pratiquement école yi jigéen ñoo fay gën di jàng, surtout couture bi. Voilà, mais xamuñu ko ñoom bu baax. Après nag si laa jógee foofu, daal di dem Mbuur, def comme li ma leen doon wax, parce que jotoon naa fa jaar, am na lu mu fa jot a jàng. Gis naa ne xëy na loolu nekk ci man foofu, bu ma ko fa defee dinaa ci gis bon sama bopp aussi, ñoom dinañ ci gis seen bopp. Bon, ci loolu daal la ñu nekk. Bi ñu demee Mbour, nekk nañ fa, def nañ fa presque ay 7, 8 mois, door taxawal mode africaine couture foofu. Waaw, depuis boobu nag ba léegi vraiment sant Yàlla quoi.
Très bien, un parcours assez intéressant. Ba tax gis nañ jamono ji nag chômage bi dafa bëri. Yow nga jël sa propre initiative, créer école de formation boo xam ne dañ ci dajale ay ndaw, te secteur informel bi ñëpp xam nañ ne dañuy jànkonteel ay jafe-jafe. Yow nga ñëw taxaw bëgg a jëmal kanam lu jëm ci wàllum entrepreneuriat. Est-ce que yow tey ji suivi bi nga xamante ni nii war na ci ndaw yi nga xam ne yaa ngi leen di former tey ji, yow di nga ko topp ba tax après ñoom tamit bu ñu paree ñu mën a avancer ci seen liggéey?
Waaw, xam nga, ñun li nga xamante ne mooy génn ci école bi des fois par at, ñun ñoom ñëpp du ñu leen mën a jël, mais am na ci ñi nga xamante ne dañu leen di jël, am na ci ñi nga xam aussi dañ leen di suivre, am na ñoo xamante ne aussi dañuy jàng, bu ñu paree juste ñoom dañuy pare pour dañuy préférer dem ubbi seen yëfu bopp. Loolu yëpp am na ci école bi. Am na ci ñoo xamante ne jàng nañu ba pare, ñu ngi ci école bi, jël nañu leen, ñu ngi jàngale. Am na ci ñi nga xamante ne ñoom dañu dem créer seen propre entreprise bopp.